Nemmeeku woon nañ ko fii, mu mel ni Birane Ndour moom nag daal dina lancé un appel solennel à ki nga xam ne rek mooy président Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ci compte TFM yi nga xam ne rek dañ ko daal di bloqué. Muy delluwaat di wax ni man maay gérer TFM, man maay gérer GFM. Loolu tamit nekk na ab code, je sais pas ndax danaan nañ ci génne ki nga xamante ne rek mooy Youssou Madjiguène Ndour, moom mooy gérer. Wax jooju daal nekk na loo xamante ni fi ñu toll nii mel ni daf ci def code. Sénégalais yi nag, kenn ku ci nekk ak nañ koy décortiquer. Tonton Fall, tey boo déggee wax jooju, man maay gérer GFM, tey lan lan ngay dégg ci biir wax jooju?
Man maay gérer taxut a moom maay gérer, yomb na trop. Dama ni moom mun ñu ko tudd, bu ñu tuddee turam Youssou Ndour moo tax na arrêté. Bu ñu tuddee turam, kenn xam ko Sénégal. Bu rombee fii dem, kenn du ko xam. Man su rombee fii dem, du ma ko xam. Oui, du ma ko xam. Te man ENOA gii laa nekk ci ñu ngi may déglu. Bàyyam indi naa ko ENOA gii deux ou trois fois, maa ko jëkk a fay 900 000 francs. Kon loolu wax amul sens. Bàyyam maa ko jëkk a fay 900 000 francs fii ci ENOA.
Moom Youssou Ndour.
Youssou Ndour, 900 000.
Loolu ban année la woon?
Non, yàgg na, 85, 86.
Boobu juddooguñu.
Kon moom, li muy wax nii, bu doon Youssou Ndour kenn du ko xam. Moomu ko tey, moomu ko suba. Youssou Ndour ko moom, moo ko dénk. Gérant la, gérant taxut moom. Na respecté nit ñi. Munul fexe ba ñu génn ci bàyyam, na fay. Te xam naa ni état bi, wax dëgg Yàlla, man waxuma buñ ko nekk ko tëj. Mais na fay. Bu joxee benn tranche, ñu bàyyi ko la ci des, ëllëg mu fayaat ko. Man loolu laa gëm. Nga ànd ak Macky Sall def la mal population bi, taxu ñu lay sanctionné.
Est-ce que du côté boobu la ko waxee?
Dama ni non, dama joxe exemple rek. Tur bi mu bañ ko tur ko dee ñu ko tudd, munul fexe ba tudd Youssou Ndour. Pourquoi ba ñuy tudd Youssou Ndour di ko tudd, ko tudd ci lu baax? Musul wax ne man maay gérer. Ba ñuy tudd Youssou Ndour ndax moo fi gën, moo fi dàq woy, moo fi dàq fecc, moo fi ëpp milliardaire, est-ce que moom mus naa toog ni man maay gérer? Kon su ñu demee ba muy métti nag, na bàyyi bàyyam gérer la mu doon. Bàyyam mooy responsable, moom du responsable bi. Buñ ko tuddee, buñ tuddee CFM, tudduñu bu kenn muy Bouba Ndour, tudduñu ko, Youssou Ndour lañ tudd, parce que Youssou Ndour moo ko moom. Moo wax ni moo ko moom. Te jusqu'à présent liggéey na lu toll loolu. Loo ko mën a waxal te liggéeyam ak liggéey ñeneen ñi bokkul. Liggéeyam fecc ak woy la. Organisé ba actif yi, Yàlla na ko Yàlla dimbali, parce que loolu la gëm. Mais ça ne veut pas dire que Youssou Ndour moomu ko. Jusqu'à présent kon ñu dañ yaakaar ne Youssou Ndour moo ko moom. Nañu wan benn këyit boo xam ni dañu Youssou Ndour moomatu su entreprise bi. Kon du ñu tudd Youssou Ndour, moom la ñuy tudd. Dama ne dafay keroog bi ñu koy jàpp moom ci affaire El Hadj Ndiaye bi. Parce que mooy gérant moo ko def, Youssou Ndour yëgu ko. Nekk chef d'entreprise, nekk administrateur de société, taxul nga moom sa entreprise bi. Munul fexe ba bu ñu fayul dañ la tudd, na fay. Wala mu xool ni muy fayee, mu joxe par étape, par tranche. Dem liggéey liggéey, la vie continue. Mais dina fay. Ki muy demandé nag du responsable bi. Sonko du responsable bi. Diomaye du responsable bi. Sénégal mooy responsable bi. Ñun population bi. Dañuy fay suñuy taxe, di fay suñuy impôt, di fay suñuy yëpp. Na fay. Man gëwuma ci nañu baal kii ak baal amul baalee, na fay. Ñun ñëpp dañoo fay, na fay. La wan la nekkoon démb jógatu aman jóge na fi. Dama ni la amoon démb fii la bàyyam ñëw créer un mouvement, fekkee ma ci boole buntu xatal fi mag Ablaye Wade. Te bu doon Ablaye Wade moom du am ay audience yu muy defee télévision. Buntu xatal fi Ablaye wax Ablaye Wade lu ne di woote bay dem ci élection yi ñëw, mu ni képp ku indi carte électeur kii nundu bulletin de vote Ablaye Wade, ngoon damay def da ci da ngay ñëw dugg. Li gën a extraordinaire loolu mu ci gën a garaaw, nan ngay nekk un Sénégalais, nekkoo candidat, nekkoo dara, nga nekk yor ab entreprise di woy, nga ni bu ngoonee képp ku indi bulletin de vote Ablaye Wade da ngay dugg, kenn do fay. Il l'a fait ici. Oui, il l'a fait ici. Man li ma wax moom dégg na ko. Daf ñi dama ni ku dem élection 2012. Moom la deuxième tour bi. Moo wax, Youssou Ndour moo wax ni képp ci ngoon gi damay def benn soo. Képp ku bëgg ñu soo bi, boo indee bulletin ab vote Ablaye Wade doo da ngay dugg. Loolu moo am. Kon kooku il n'a rien, absolument rien à nous dire. Faroon na, daanu na, kama àndaloon daanu na. Nay assumer responsable, na fay. Voilà.
Aïcha, am na solo Khalil. Birane ni Youssou Ndour dirigé wul, moom mooy dirigeant bi, moom mooy dirigé. Donc foofu noonu wax jooju noonu nga xam ne wax na ko, ana lan nga ci dégg yow?
Bon, na def li njiit di def, na def li dirigeant di def. Les bons dirigeants ni ñuy diriger seeni entreprise, moom na ko def.
D'ailleurs, pour ñu dire que bu fekkente ne ci wàllum impôt la door a génn di naan moom mooy diriger, loolee dafa yéex trop, parce que moom moo yor entreprise ba, comme moom moo koy diriger. La mu njëkk a war a naqarlu ca la muy diriger mooy ndax ñoom la ñuy jox nit ñi ci ay information wër na wala wërul, ndax lu baax la lu baaxul, wala ndax seen télé boobee ñoo fay xëy à chaque fois di waxal nit que lu mu waxul. Ci loolee la war a njëkk àdduna maa fiy diriger, lii dootu fi am. Laataa ngay lancer un appel au président de la République wala son premier ministre. Ñooñee nga xamante ne seeni lu ne ngeen di leen di waxal ba waxal leen loo xamante ne il s'agira de la fois dernière yooyee ñu kii woon ci loo xamante ne sax le ministre de l'Agriculture moom moo woote en direct pour démentir ay journalistes yu doon def émission. Et je pense que gouvernement bi nga xamante ne yow yaa ngi war ësëkam, chaque jour yaa ngi ciy waxal ci moom loo xamante ne ñëpp xam nañ ne du lii moo am. Boo leen defee seen revue de presse ak lii xew, ngeen jaar ni nit ñi jaar ni mel ni ñaari Sénégalais lañ am. Tey jii nag ñooñee teg nañ leen ay taxes yoo xamante ne yéen a ko war a fay. Malgré tout critique yéen yi ngeen koy def, daanu gi ngeen bëgg ñu daanu, échec bi ngeen bëgg ñu échec, doo leen fay impôt, te saa yu impôt gi bare ngeen delluwaat ci ñooñu ñu leen di ñaan njëkk pour ñu jàppale leen, ngeen mën leen gën a xas. Loolu, est-ce que c'est raisonnable ou pas? Am na loo xamante ne waaw, loolu nag bu fekkente ne ñoom loolu la ñuy def, dañuy assumer seeni responsabilité. Moom dirigeant la, moom mooy gérer, nangul nañu ko, kon na gérer, na doon dirigeant. Doo ko jiital ba pare di ko faqastal, loolu mënta ne. Comme ñoom ñoo nekk ca impôt, na dem ca impôt wax ak waa impôt te bàyyi le président de la République. Mënoo leen à chaque fois nag di dal ci kaw nit ki, di dal ci moom, di dal ci moom, ba askan wi sax yaakaar ni xëy na yéen nekkoo leen Sénégal, wala information yi ngeen di indi du ay information fii ci Sénégal. Ba pare ngeen bëgg nag bu ñu leen redressé ci wàllum fiscalité, ngeen bëgg a dellu ci le président de la République di fa ñaan dëkk. Am na loo xamante ne tey jii rusoon na ko sax war a génn di ko def. Yow nag boo jàppee ne da nga radical ci li ngay def, boo jàppee ne xëy na sa ligne éditoriale lii la, lu la ca mën a fekk ci am impôt ak leneen lu mu ci mën ci doon, na nga assumer say responsabilités. Qu'il soit le dirigeant ou pas, qu'il soit le responsable ou pas, na moom sax li nga xamante ne moom mooy GFM, ça nous intéresse pas. Ce qui nous intéresse, c'est d'aller payer les impôts le plus rapide possible. Man daal loolu laa koy wax moom.
Aïcha, am na solo bu baax. Khalil na dem fay ay.